Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
جميعنا صراط المستقيم
وبزين كلنا بلا سقيم.
اهدي جميعنا صراط المستقيم
وبزين كلنا بلا سقيم.
لك الخطاب يا غريب يا مجيب
يا من بلا زمن خير عجيب.
قبلي وللذين قد له
بيا هدى به خير له.
إياك نعبد ونستعين
فإنك المعبود والمعين.
دللنا بك عليك يا رقيب
يا من به ينقل كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يقبضنا من قبلنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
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 يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
وجلنا سوى دين الغائقة
وتكفنا إذا مع الوبائقة
وبيننا وفيما أولادي
يا مالك العباد والبلاد.
وباركا فينا ولعمرنا
يا مصيبا لخير لا درنا.
لنا استجب يا خالق الجبال
وجملة الصغار أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم
على ملا الصالح يا خديم.
اليمن واليسر وخير سددي
في خير سير قد أتى بمددي.
أرفع كل زير زير العالي
المالك المكرم المتعدي.
هذا زيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
هذا زيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
هذا زيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
هذا زيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي. فز زيد بالقرآن من ددي. نجا بما يديم خير سددي. فز زيد بالقرآن من ددي. نجا بما يديم خير سددي.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu borom weeru koor yi ñu génn lépp luñ ci def ci lu baax rek Yàlla ñu ko Yàlla fulal, may ñu fan gudd ak wér-gu-yaram ba at mu jot rek ñu defee ko ñu ko Yàlla sunu borom santaane. Waaye di siyaarewaat bu baax kilifa jotaay bi ñu Sëriñ Ibrahima Mbacke, ñu ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi sunu kanam ba lépp lu mu bëgg liggéeyal maamam bi rek Yàlla defal ko ci kaw njortam. Di siyaarewaat bu baax magi dëkk bi, di leen ñaanal ñoom it suñu borom defal leen kàttan, ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko Yàlla na Yàlla oyofal su suñ kaw te xaaral leen àjjana. Waaye di siyaarewaat baax sunu mag, sunu kilifa boo xam si ni bu daayira bi tolloo fii rek dox na ci waaram ba Yàlla sunu borom jële ko fi, muy Baye Siraaj yi. Kon ñaanal sunu borom oyofal suuf ci kawam, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla sunu borom teg ci ñoom loxo ba lépp lu mu bëggoon a liggéeyal seen bi rek ak njabootam eggale ko ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mu mel ne guddi na, xam ne dañuy tënk rek ndax soxla yi bari na te fu ne la nit bàyyi ko ñëw. Kon daal li nga xam ne mooy solo bis bi muy bis boo xam ne at mu jot dañ koy def ñu jullee ba suba ba Ñi koy def nag di waa daayira Jannatu Naim, ànd koog waa dëkk bi ak mboolem soppe, xarit, am di jàmm yëpp rek ak taalibu sëriñ bi. Képp ko rek ku aju ci kër sëriñ bi, muy bis yoo xam ne fonk ñu ko waa dëkk bi fonk jéggi na dayoo, ndax booba léegi ñuy woote di soññee di laaj fi mu toll ba ñu yegsee te loolu fonk gi mu fonk bis bi rek moo waral loolu. Kon ñu ngi leen di ñaanal ni liñ ci jublu ci lu baax Yàlla na leen ko suñu borom defal. Waaye di santaat bu baax nag waa daayira bi, di sant mag ñi fekk kilifa jotaay bi muy Baye Ñaay Caare, Baye Alaaji Njaay ak mbooleem xale yi ñu fekk ñëpp rek, Sëriñ Ñaay Caare ak Sëriñ Ablaye Caare ak Baye Mor Njaay mi toog. Ñu leen sant ñoom bu baax ndax wax dëgg gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mooy diggante bi. Ah, bis bi nag lii rek la.
Allahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di jiital ci ziyaare bi xalifa général kullu murit Cheikh Mamadul Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, moom mboolem xalifa diine yi ci réew mi. Di ci teg ki nga xam ne mooy gan gu tedd gi ci suñ kanam di Cheikh Ibrahima Mbàkke moom sëñ Aliou. Man nag biñ ne Ablaye Thiaré sax maa ngi defoon ci daayira bi jóge Daaru Naim, laam ko tudd Ablaye Thiaré, kii ne ma yow mii la ñuy wax. Loolu nag li tax ma mu bett ma, dama xam ne suñuy kilifa rek ñoo fi teew, ndax sëñ El Hadj Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy imaamu ratib bi te yëkkati kàddu léegi, ak Baye Ndiaye mii ak yeneen mag yi dëkk bi. Man defe naa ne pour ma yëkkati sama kàddu loolu moom ndigal rek moo ko mën a def, waaye nag kenn du gàntal ndigal loolu. Te it jëmm jii di Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Aliou, mën naa ne la ci kanam sëñ Aliou Mbacke laa ko xamee. Dinaa ne bëgg na maa gàttal li may wax nag, xam naa du gudd, waaye foo ma fàttali tuuti rek ne Cerno mii man maa ko yóbbu ba ci sëñ Ibra ne ko kii laa bëgg nga jébbalu ci moom. Ci kanam sëñ Aliou defe naa ne 95, 96, 97 ba bi sëñ bi wàccee liggéey 98, su ma juumut, bu ma juumee ngeen xam ne xelam dul mat, ma jël sama këyit ni ma fekk bayaax ba ma def ci benn taalif ne xabaar bi ma déggee bayaax nekk xabaar bu metti, ma ne danaa tënk sama jooye xol ndax jëmm jëmm nii noonu xam ko. May wax ci biir taalif bi turu daayira bi rek moo tax may wax lii sax, mais bugguma ko noonu ndax fi mu ne daanaka wax moom amul, waaye dafa am lu mënta ñàkk. Ma ne diggante miin nga ak sump ga fa la daan faje aajo ya, lu sa jaaxle rëy rëy boo ko waxee mu daal di miin fajal la ko nga daal di wéy, yàllante woon sax du la doo doon ku mu xam. Moo doonoon suñ kilifa murid, ci moom laa ràññeel murid, mooy xalifab Cheikh Moustapha te daw na marwata ak Safa, képp ku ko xam-xam ku baax te daawul wuti kër ak a taax. Daaru nay ma di yanam, jannatu nay ma di payam, jannatu nayim yal nañ ko fa gis. Loolu bis bi sëñ Ibrahima di njëkk a woote Daaru Nayim ne day def am ndaje pour def daayira bu mu tuddee jannatu nayim, man keroog laa ko jox taalif boobu, yaakaar naa ne ba léegi mi ngi ko denc. Nit nag mën ngaa gis mbir, mën nañ la ko won ngay nam na bi, waaye boroom moo koy jël. Bari na fi nag, du loolu kese, ba ci lu boo asidxin bi gone yu bari dañuy ñëw ne daara ji daara ji, mais daara ji balaa am il faut dañ koy former. Assemblée générale dana ko am, comme mu ngi am di doon wax démb, am ndaje moom day am assemblée générale, mooy ndaje mu mag mi. Ndaje mu mag moomu xanaa dina am ku ne bis sàngam lañ koy def, te il faut ci gémmiñ lay bàyyee ko ak barab sàngam lañ koy defee. Mu boo si dixin daara ji ngay gis Cheikh Thiaré ma nga fee daaru loo, maa ne ko damaa bëgg ñu am lu ñu taxawal wër kër yépp ci dëkk bi, kër gu ne ñu dugg fa Yëgal leen ko, ñu ngi ko daje ci wanagu Maam Mbay Njaay, fi la ko fekk. Ñii naan nuuru de areeni lañ koy tuddee, nuurul bilaa day nangam nangam. Booba nag bokkut ak léegi, booba nag bokkut ak léegi, ndaxte ku ne ñu doon xalaat ne lii laa koy tuddee. Ñu dem ci sëñ Saliou Mbacke, mu ne mu bawa a siddiqin. Booba sëñ Alaaji mi leer na ma ne fi mu ne nii alxuraan moom xam naa ne mokkal, du ma ne mokkal na ko, ndax waaye aaya boo wax mën na laa wax ba ci kaw, waaye booba de moom mu bawa siddiqin, ñun ñëpp dañ doon wax naan ñu ngi koy jàng ci biir téere bi de, waaye kenn mënutoon a tëb ne saar sàngam la ne. Mais tey ku ne xam ne mu ngi ci Yunus, wala xad bawa'naa banna israila mu bawa sidqin wa razaqnaahum mina tayyibaati fama xtalafoo ataa jaahumul ilmu wallahu yahdi baynahum yawmal qiyaamati fiimaa kaanuu fii yaxtalifoon. Cheikh Ibrahima nag liñ ci wax léegi rek dafa doy, ndax sëñ Saliou moo tax sëñ Saliou moo mu tudde daara ji moo wax sidqin, moo wax ne lu ñëpp xam wax ca tuuti doy na. Kon xam naa ne kaddu gi dama koy gàttal foofu, di ko sant di ko ñaanal. Tey ci bëccëg bi moo woowee téléphone loolu laa ko wax, ma ne ko xam nga lu ñuy wax, ñu ñaanal la, yal nañ fi yàgg rek te wér, yal na nga sut sëñ Aliou aw fan, ndax sa maam ju baax ja Cheikh Modou Moustapha fa mu tegoon tànkam fa la teg tànk, fa nga teg sa tànk. Te sëñ Modou Moustapha moo la wax ne ñëpp xam nañ ne de sëñ Tuubaa mooy sama waajur, waaye man Moustapha juba ma doy. Jub googee kon yal na nu ko Yàlla defal. Tey tamit nag ma lancé waale ci benn appel, muy ne maanaam bu kenn jàpp ne egg nga, ndax Cheikh man sëñ Aliou man maa doxal sama bopp jóge fii ba ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp. Lu waral loolu ndax damaa fekk sama waajur ne ci moom, waaye moom yóbbuwuma ba ci moom. Bi mu wàccee liggéey tamit booba jaxasoo naa jaxasoo goo xam ne depuis booba nag képp kuñ ne ma wàcc na liggéey ngeen baal ma, wallaahi azim mënta réy ba réy bis boobu ci man. Ma jaar fi ci kan, ci maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne li waraloon lool mooy sëñ Saliou moo nañu woon bi ñu defee daara ji boole naa leen ak Cheikh Anta, waaye ba mu wàccee liggéey ak léegi moom nii moom Cheikh Ibrahima Mbacke rek laa taxaw ne ko aslamtu nafsi. Te xam nga fan laa ko defe, foo xam ne ñu baree baree bare yi nga xam ne nawloo wuñ ma duñ ma fa fekk, ma tudde ko Daaru Xuddoos mooy kër gi ci ginnaaw, fa la ma fekk, ma ne ko da ngay firndeel si rek. Kon maa ko jébbal Thierno, waaye maa ci teg sama bopp. Ñëpp xam ne ñu bari xam ne sëriñ nga mooy sama sëriñ. Li tax ma gën koo jàpp nag mooy oyofam gii, ndaxte ñu bari tey ñoom lii nu def yombul ci ñoom. Topp ñu ngir am-am, topp ñu ngir alal, topp ñu ngir lenn. Xam nga ne man ñu xeebu nii te saa su nekk rek mënuma gis, musuma gis ci moom changement. Moom képp koo xamante ne bii xam naa ngay xool di wër sëriñ, wallahi al azim ni mu ma doyee nii pour ma gis sëriñ bu ma doyee noonu yombul. Nekk xale nag du dara, waaye tey li ma ko wax ma ne ko sang nga, sang nag moom day sange. Kon bañe naa ko gi ma doon lancé appel léegi mooy li Mame Mbaye Jaxate wax ne yow mii liggéeyal ko bëggul lëf sa xel bu mu dal, loo def defaw yiw mu mën laa sànni sànni sa jëf, ngir moo la bind te moo bindit sa jëf yi nga jëf. Koo xam ne kii moo la may ay yëf du soxla sa yëf, ku sàkk sab sàmm ak sa jur ba noppi di fay sa sàmm boobale lëf sa mbaaxe kay nde du lëf. Jëfal te bul naw sa jëf, bul xeeb itam ku jëful, Yàllaa ko def ak la muy def, def la ak li nga def. Yow mii defoo li nga def, moom it deful li mu def. Loo xeebe kenn naka naw say jëf, waxal mbeka dof. Mame Mbaye Jaxate nee na nit ndab la, ndab nag du fab boppam di yett ka duy, boroomu ko yett duy ko kam ndoxam ma ko saf. Jàppal sa njàmbur gi yow nii ci jëf yi nga jëf ak jëf yi mbooloo mi jëf, ndax Yàlla daa la ko jëf. Njagam dangaa yëg ne Yàllaa jëf jëf ak ko jëf, moo tee nga far jàpp sa njàmbur te noppalu foof. Nee na ndab yaa ngi nii feese feese ak ñam yu wute ba dee, mooy nii ñu toogee ñun ñii ay ndab lan, waaye ndab lan yoo xam ne Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu yett def ci ay ndab. Mu ne yaa ngi fi ndab yi le nag, ndab yaa ngi nii feese feese ak ñam yu wuute ba dee. Ku def lu dul jàpp sa njàmbur ci ndab yi surux, ndab lee ngi def njaqi lii def ay tojal li le ndab, defum sebet lii def ràcc bu nu sef. Ndab loo ci sikkal mu mer, ndab loo ci tagg mu bëgg. Balaa loolu mu ne yaa ngi fi ndab yi le nag, bul boole bul ayibal.
Rusal ki yetti ndabam xëy def ci yi mu ci def. Ndab loo ci sikkal mu mer, ndab loo ci tagg mu bëgg. Taggal ko ndab yi la ngir ndab yee di jëf yi mu jëf. Njagam da ngaa yëg ne Yàllaa jëf-jëf ak ka ko jëf. Motee nga far jàpp sa njaambur te noppalu faf. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla fi yàgg te wér. Cheikh Ibrahima Mbacke yàlla fi yàgg ci suñu kanam, yàgg ñoo gunge. Sut maam Modou Moustapha aw fan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa guddi moo tax mu bëgg koo gàttal foofu. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko teewee ay déwén, barke Cheikh Aliou Mbacke.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëriñ Ablaye, kàddu yi am na solo.
Di la ziyaare, di la balwaq, di la balaq, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu jógee, muy kor yi, di feet goo xam ne feet ak jullit yi la. Suñ borom ndigal lu ñu santoon ñu def ko ba noppi, di wane ne suñ borom def nañ ko, di ak cant gañ ko doon cant. Mboolem luñ ci defoon ci jaamu Yàlla la ko suñ borom nangu. Lépp loo xamante ne bi ay njuumte la wala rëcc rëcc, Yàlla ko suñ borom jéggal, soppi ñu koy tuyaaba. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Di la wax dalal jàmm itam, yaa ak mbooleem sa daayira bi ak mbooleem waa Daaru Naim ak mbooleem foo xamante bi rek nit jóge na fa ñëw ngir bis bi. Ah, gone yi nga xamante ne bii Yàlla daa def ngay seen bunt ci Serigne Touba, ñoom dañoo am mbégte mu rëy rëy ci nii nga leen defal. Saa buñ koree ba ci suba sa nga ñëw fi nekk ci kër kenn, bu demee ne ñu demaat kër keneen. Loolu bi sangu gépp bégg nañ ci, kontaan nañ ci. Itam wax dëgg yaram te am njàngat la itam ci bépp taalibe bu fi ñëw, ci xam ne yow mii ñi la Sëñ Tuubaa booleel bàyyiwoo leen, ndax yaa ngi dox di xam ci li ñu ne, di boo leen waree digga digga leen, soo leen waree tere teral la. Loolu nag ñi ngi ñaan Mbàkke yoolu yàlla na yàgg, yàlla na yàgg, ñu ànd ko yow. Ñi nga taxawoo sa liggéey bi nga xamee ni sa baay ak say maam ñoo ko doon def, boole leen ak taalibe, rawatina ñi dëkk di sangu, loolu nga ci def, ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax. Ñoom nag ñoo amoon mbégte lii daal di ko teewal ci sa jëmm ji, xaj na amul solo, waaye nag nee na ñoo ko def ab ziar, nga doon leen a ñaanal ba mu doon asakay déwén, te déwén ju ñëw dàq ji ci des di ko gën a man, ndax kat wax dëgg Yàlla xam nañ ne kilifa gu mel ni yow yombut, ndax ka ab sëriñ kat Sëriñ Tuubaa mooy wax ne nit julli taalibe bi su bëggee jariñu ci sëriñam day fas ci xolam. Leer la te du dem ci ndab lu setut, xam-xam leer la te du dem ci ndab lu setut. Ndab li nag yaa koy setal ba mu set, leer gi mën cee tàbbi, waaye su deret ak am soow bu jaxasoo bu yàggee rek, boo xoolee lépp da ngay gis mu xonq. Kon loolu itam ku nekk na ko bàyyi xel ci njàngaleem Sëñ Tuubaa mi. Kon mbokk yi ñuy waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi delluwaat di ziare ñëpp, di balu àq ñëpp. Ni ñu ko waxee woon léegi rek, léegi bi ñuy wax nii gone yi ñoo sàkku ci ñun, ñoom addi juñ doon jébbal sëñ bi, ñu ne mooy nga jébbal ko. Loolu moo tax xam naa kii nga xamante ni moom mooy mel ni day nataal, mu jàppoon ne programme bi daa tàmbali, mu ñëw gox mi ko, loolu mu waraloon loolu ñu xamee ko noonu. Waaye booba gone yi nga xamante bi ñoom ñoo dëkk bi sangu, seen addi ji ñu doon jébbal sëñ bi moom la joxoon ndigal ne naa ko jébbale. Loolu la woon. Kon nag nuyoo bi ak ziar bi ci gàttal rek, gannaaw ba ñu ñaanalee xalifa général Yàlla yàggal ko fi, yokk aw fanam, wéral ay ciram ba naal yim naal ak ay baayam ak i maamam naaloon mu ak i magam mu àggale ko ci jàmm. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Ku nag xam na ne day borom xol bu rëy la te du naal lu tuuti, ndax jumaay Tuubaa jee bu ñee dañ ko war a xeet bi xaddaat ko, ku nekk xam ne du liggéey bu ndaw, te it ci kore gi dong waxtaan na ci. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ñun murid yëpp ñu am tawféex yi mën cee dugal suñu ñaq, ndax kat Sëñ Tuubaa kat waxoon na ne sama jumaa ji ku ci réer dootoo feeñ ba faaw, waaye ku ci feeñ dootoo réer ba faaw. Mooy ndénkaan yëm dénk woon. Koy laat àgg foofu ba mu laat ak Tuubaa li abdin bari na ci bari bari yu jaar, ndax nee na ñoom yan saw na Layla wa Soxda fi qiyaamihim, ñoo ne ndax Layla ak Soxda dañoo bokkoon ci Jigéeni arab yi gën a rafet moo tax ñu daal ko léeboo, ñu ne ñoom saa bu leen seen soxna yoo feeñoo ba mel ni laylaat, ñu dëddu leen dem di jaamu Yàlla ci guddi gi. Tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i. Loolu boo mu ñëwee ci Alxuraan tam noonu la ko leer la waat ci xoqa. Kon njàngaleem Sëñ Tuubaa nañ ci delluwaat, dafa jot. Daayira yi ñoo ko ca man di jàngale, nañ ko cay jàngale bët bu set, wala daayira bu ngeen am fexe cee jukki ay bayit wax ko nit ñi. Ndax toujours damay wax ne saa buy diggi waxtaan boo mënta jàpp lépp, fexe caa jàpp benn bind nga jëm koo jëfe. Soo lëgee boo déggee beneen jëfe ca, loolu mooy maye xam-xam. Bët bu set soo doon xam wenn bind, soo ko defee at mi da nga am 305, 365 bind yoo xamante ne bi xam nga ko ci at mi. Mais soo ko defee ay at yi ngay dund, mais da ngay doon borom xam-xam. Xam-xam moom ñett yi ñoo koy tax a am, mooy jàng ko ba xam ko, yàgg fi ak gudd tànk, maanaam dox lu bari. Ku dox lu bari nee nañ mag ku ne la naan naa ci 100 teen, lu mu wax bu ko weranteeg moom. Mag mu fi yàgg ne dund 70 nawet fi la ma fekk, lu mu lay wax bul weranteeg moom. Waaye ki jàng itam téere yi ba xam, kooku itam bul weranteeg moom. Kon xam-xam yii ñoo koy maye. Kon xam naa ne dañuy bañ a guddal, waaye ñu doy lool rek liñ bëggoon wax xaj na.
Yaata fi nekk rek, Alaaji di waxal lépp dafa doy. Ñaareel ba Ablaay mi ñëw moom it leeral mbiri sëñ Aliou, leeralaale mbiri boppam. Ah, ci turu waa dëkk bi nag laay wax, ñoom ñëpp yëgo xam nañ ne at mu jot sëñ bi dafiy ñëw. Ñoom ñëpp sëñ bi saf leen. Xëy na am na lu ndaw lu fi amoon, muy ndawut sax, ndax suñu waajur soxna Faati Kebe mi wàcc na liggéey. Moom lañ doon yoonal, moo tax ñu ci bari fa lañ njëkk a ji. Ne ñoom ñëpp aman yéene toog xaar fi sëñ bi ba mu agsi. Sëñ bi nag comme ni ko Alaaji waxee rek, ñëpp a ko sant gërëm ko. Tund wépp la fa mu dégg ab xew-xew dana fa teewi. Ku diis la te woyofal boppam, ndax sa tëb sëñ Bàmba am na noonu mënan na nee mel. Ah, yombut nag ci sëriñ yi léegi yi, ndax sëriñ mën na noo seet leneen, waaye seetut alal, seetut dara, bëgg-bëgg ab taalibe yi rek la seet. Man ñii nag sama njaboot li cëpp ci góor, yaakaar naa ne ñoom ñëpp tey ci moom lañ jokk. Génnul sëñ kër sëñ Muudu Moustapha, ndax ban juddoo fekk suñu waajur ne ci moom. Ñun ñii wax ak yéen, at mu jot ma wax ko, fii laa ànd ak sama waajur mu yóbbu ma Daaru Naim. Booba C2 laa toll ci njàngam tubaab. Booba laa fa jébbalu, tarbiyee naa fa it nag ci lu leer sëñ Ibra mii. Dinaa fa mu yóbbu ma fa, ma ne fa di fa liggéey ci koppe yi ba mu fi laatu bàyyi ko. Mu boole maag waa Sona Geren ñu jël ma. Ma dem Keere Mbay yor fab seko. Ba ma fa jógee, mu boole maag ñoom ñu jël ma contrat 5 ans, ma def commissaire, ñu jox ma moto. Fii laa jógee dem Daaru Naim, mu ne mën ngaa dawal moto, ma ne ko welo laa man. Mu ne ma yóbbul nañ la moto bu bees Daaru Misira, bopp yaa koy yor, ñu di la fay di ko ca génne ba keroog nga koy moom. Ba contrat bi jeex, fii laa yor moto bi ba mu neex ma, ma jaay ko. Mu doon sama kilifa, doon sama sëriñ, yërëm ma, ndax damaa teel a tàggoog waajur, te sama waajur man képp laa amoon. Mook sama ndey man rek lañ amoon. Mu xoole ma taalibe, xoole ma doom, saa bu ma jaaxlee sama.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw ba nu leen nuyoo nuyoo bu sell ci mbooleem ñi fi toog, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Naam nag danañ lott ci kàddu yi lool, waaye li mënta ñàkkit faaw mu am. Leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, tey rafetlu seen taxawaay. Gis nañ heure buñ fi ñëwee ni ngeen ñu taxawoo, muy mbooleem ñun fekk seeg ñu dëkk ci dëkk beeg ñi nga miin, ñi nga miinul, ñëpp ñëpp ay ma. Te nit foo ko fekk war nga koo mën a def ni sa bopp. Bu ko defee rek suñ borom dana mën a boole xalaat yi, boole xol yi. Duñ jóg ci tamit di ñaanal suñ jëriñ ji xam ne lii ñu nekk nii daanaka heure buñ fi dajewaa moom moo ko daan taxaw, muy sunu mag, di suñ xarit, di suñ jëriñ, di suñ lépp, di sëñ Siraaji Badiane. Duñ mos a jóg ci di ko ñaanal nag, te duñ ko fàtte mukk, ndax liggéey bi fu mu mën di toll am na ci wàll, am na ci wàll wu rëy rëy sax.
Waaw, te mbooloo mépp mën nañ koo seedal, rawatina sëriñ bi xam ne moo ñu boole yilif ñun ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee, kàddu yi fi jaar lu ci mel ni sunu baay Alaaji, kàddu yi rafet na, man na te jote naat te ndigali jëfe. Toog ci jotaay it ñu wax ba jóge fa te yow leen wax amul lenn loo ci jàpp wala amul lenn loo ci jëfe ak yaafu su mu ko romb. Yàlla nañu suñu borom defal ak dégg, defal ñu topp ba mbooleem kàddu yi mu fi yëkkati kenn ku nekk la cay njariñ nga jël ko te jéem koo jariñoo, te xam ne loolu rek moo fi nekk, amuñu fi leneen lu dul sëriñ bi. Waaw, jaamu Yàlla képp képp lañ fi am. Yàlla nañu sëriñ bi xiirtal ci boppam, barke borom Tuubaa. Bu loolu jàllee yem, ndax bii du première fois ñu di fi ñëw, waaye heure buñ fi ñëwee dinañ gis ne lan fi fekkoon daaw romb nañ ko ren, te liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Kon nag Yàlla ñu suñu borom defal jàmm. Nee na wax dëgg neex Yàlla, seen sëriñ bi ñu ngi lay seedeel leen ci sa njaboot, ci sa taalibe yi, depuis ba nga ñu boolee ak ñoom ba léegi Yàlla xam ne dara ñaawul, te heure boo wootee kenn du leen fa man. Naam nag ñoom ñu doon nit ñu baax, nit ñu woyof. Waaw, ñu ngi ñaan sa barke maam daal nga ñaanal leen suñu borom kàttanal leen ba fu ñu bëgg a yóbbu liggéey bi suñu borom kàttanal leen ban yeggale ko fu kawe seen njort, barke borom Tuubaa. Bu loolu weesoon ñuy sant waa dëkk bi, seen taxawaay rafet na lool, gis nañ ni ngeen ñu dalaleet, ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm te di leen xamal ne nii la rek liggéey sëriñ bi moom kenn ku ne na nga ca sumboo rek noonu nga cay tooyee. Yàlla ñu suñu borom defal ak pay ak ngëneel ñu kawe. Di sant it ku mel ni Baye Ndiaye Samb ak suñu mbokki dëkkandoo yee di daayira Xidmatul Xadim, ñu suñu jëwriñ Baye Sira jiite woon leen, suñu borom def moom kon ñoom it boo boole woon ak yéen. Waaw, te man ñu boole yéen it ba léegi dara ñaawut, li leen war yéen ci na leen ñaanal rek suñu borom kàttanal leen ba fu ngeen bëgg yegg suñu borom yeggale leen fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah. Waaw, man de xam naa jërë ngeen jëf comme ni ñu koy waxee.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Boo déggee léegi biñ joxee ñaan gi, li ci suñu borom feeñalee coobareem mooy bi ñu def lixlaas bi ci la nodd gi jóge, te leneen luñ doon def waras naa mën a noppi ba nodd gi jàll, waaye foog naa ñaan googu mën naa ànd ak nodd bi. Kon loolu ñoom féete giñ féete woon ak sëriñ bi moo waral loolu, moo tax sëriñ bi feeñal ci kimtaan googu. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi te yàggal fi mag ñi fi des ñëpp, ba ñoom fi ñu bàyyee woon dañ àndoon ko ak ñoom, boroom jàppale leen bu baax ba liñ bëgg lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu def ko ñu ko bëgg. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko lool te wéral ko, ndax kenn ku ne gis nga taxawaay bi mu am, te loolu yemaliw ko ci tarixa murid bi rek, ci diine lislaam ji yëpp la, jullit yëpp. Di gën a feddalaat sama yéene ak sama cant ak sama gërëm, ndax ma toogoon fii ba suba di ko wax du jeex, muy sëriñ Seex moom sëriñ Aliou, nga xam ni bi fi sëriñ bi jógee ba léegi kenn ku ne xam na taxawaay bi mu am ci kër gi. Man mii mu jël ma teg ma ci wetam, ni ma yaay jëwriñu xale yi dongo yi, mu doon loo xam ne ni li fi sëriñ bi bàyyi woon rek loola doon yeesalaat. Kon maa ngi koy beral ak cant bu baax, di ko ñaanal bu baax, di sàkku ñëpp maa si ñaanal ko, ndax am na fu ma fare foo xam ne nii néew nañu ma fa fare, ndax li sëñ Aliou yéene woon ci man lu bëree bëri sëriñ bi door na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax su borom Gën ko fee bàyyi, gën ko wéral ak mboolem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. La cay firnde mooy jumtukaay bii rek nga xam ni ay junni junni ñoo ko seetaan, te beneen rajo boo ko doon defloo tey dañ ca fay xaalis bu bari. Sëñ Xaadim, yow mi fi teew, teewal fi jant bi, janeer ak leer gi, ñu ngi lay sant yow itam bu baax ci sa taxawaay bu baax a baax. Di del si nag di sant waa di sangu gépp, di teg nuyoo boobu ak cant googu ci sëñ Njaay mii ak sëñ Alaaji Njaay mi nga xam ni danaa ñëw ci kanam, ndax xale yi nga xam ni maay seen bunt ci, maay seen jëwriñ ci kër sëriñ bi, ma ko boole ak ñoom ni ko dénk naa la xale yi. Boobaak léegi boobu ci leer lu ma naqari, ñëw ma wax ma ni ma benn xale def na lii wala benn xale def na lii. Kon yow itam maa ngi lay sant bu baax, di sant mboole waa dëkk bi yëpp, di fàttalikuwaat sëñ góor mag Sam bu baax, di fàttalikuwaat sëñ xàbbaan bu baax ak mag ñi fi nekk. Bu ma toogoon fii ba suba di ko lim, fi la ñuy fanaan. Muy cofeel gu ñu amoon, liñ doon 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 mag, boo teelee ñëw fii nga leen di fekk, te loolu jëmmi sëriñ bi rek a tax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy daayira Jannatu Naim. Dama leen di wax ni daayira bi moom moo ko, Sëriñ Tuubaa ko moom, ndax ba muy soog a door ñeenti nit rek ñoo ñëw fekk ma ca kër ga, ma am lu ma doon liggéeylu. Bi ma ñëwee damaa def ni ñoom dañuy ñëw pour jàpp ci liggéey bi. Ma leen acca ñëw leen ci liggéey bi, ñun ma ñun kat dañoo am ndaje muñ war a def. Ma leen kon dem leen, jéggal naa leen. Ci kanam tuuti ma gis ñoom ñu lal basang tàmbali foofu ci biir kër gi. Bi ñu waxtaanee ba àggal, daal di del cinéma sëriñ bi kat dañ doon waxtaan bëgg a def daayira boo xam ne nii yow rek lañ bëgg ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Man leen ci saa si daayira bi de moomu moo ko, Sëriñ Tuubaa ko moom, li leen ca war rek moo ma ca war. Ca saa si ma daal jël siraaji tegtal ko nekk ci seen kanam, ñoom ñëpp ñu ànd ak moom. Mu doonoon kenn ci man, moo xam ni awoon na taxawaay ci man bu wér, te loolu jëmmi sëriñ bi rek la doon xool. Mu àndoon ko ak ñi, sunu boroom nag ñëw ci ak coobareem, nangu ko bu baax. Waaye ba mu demee sunu boroom wutalaat na ñi nga xam ne ñoom la ko àndaloon, dañoo gën a jàppaat, gën a taxawaat. Benn yi nii mooy Muhammad rakkam, mel na ni kon Siraaji jógu fi. Ma xam ne moom jotam mayu ko ko, laa di jëloon Ibrahima Konte mii toftal ko, ne ko fi Siraaji nekkoon laa bëgg nga dooree foofu. Yéen a ko àndoon, waaye nag dama bëgg nga dooree foofu. Ne ko nag sëriñ bi rek laa lay bàyyeel te danaa la jàppale. Boobu ba léegi ñu ngi ci taxaw taxawaay bu rafet ak yéen ñu ko seqal ñëpp. Kon sama xol sedd na, sama xel dal na bu baax, ndax damay xool di sangu ni meloon ak sëñ Aliou, waaye ñoom it am nañ tawfeex, ndax bis bii nee naa leen woon fi daaw jéeg ku ma ko ñaanoon duma la ko may. Mooy kori ba ci suba ga ca ngoon ga, ku ma ko ñaanoon duma la ko may. Ndax tey ji boo demee Daarul Xuduus ci penc mu tey ji ma nga fees dell, ndax bis bi Cheikh Moustapha moo ci daan dajale njabootam képp. Ñu ne leen te la waxoon ni lii ma yor duma ko jox kenn ci yéen bàyyi moroomam, di leen àndandoo rek nekk benn, ma jox leen ko. Waaye fii lekku leen benn, di leen bennale, ci laay xëy ci laay gont.
Bis bii la woon. Kon bu sunu borom dogalee gone yi bu ñuy ñëw tabaski di ñëw korite, dama ne ñun ñii de kenn ku ne daa am fooy liggéey li Sëriñ Tuubaa ci sa morom. Bu ngeen ñëwee kori ñëw tabaski, léegi da ngeen di ñëw tabaski ma ñëw kori gi. Loolu moo waral su koree ma ñëw, bu tabaski ñu ñëw, ñu mën a ànd gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñoom itam sant naa leen, ndax nee naa ñu ma suñu borom booleel de jamono ji li muy lëj lëj ak li muy bari coow coow, te saa bu ne yaa ngi xëy di lijjanti ji suba ak ngoon, kenn woowu ko ma ni ma gone yi nangam wala nangam kalaame ma ñoom amut. Maa ngi ñaan suñu borom loolee ñu jëmee ko kanam bu baax. Waaw, sama xol daal sedd na lool, gën na maa am mbégte bu baax, di gën a feddiwaat, di gën a góorgóorluwaat bu baax rek. Daayira Jantu Naay bii Ablaay mi bi may jox kayit woowee, foog naa booba daayira bi dooragul. Kon moom xamoon ni suñu borom wanoon na ko ni que jànn taalif yooyu mu doon wax Jannatu Naayim boobu yi dana ci génn. Kon li ma waxoon ni sëriñ bi sëñ bee ko moom moom ko bu doon maa ko moom sama tura ci ne, waaye Jannatu Naayim la. Jannatu Naayim moom kenn rek ko moom. Kon sama xol sedd na daal bu baax, di sant waa di sant yëpp, ndax gis naa yéene ji ñu am, ji ñu amoon signal yi, te saa bone dañuy gën di fedd liwaat loolee, ndax boo ñëwee fi da ngay fekk mu fees tel, ku amoon yitte danga ko bàyyi. Kon nit nag bu la defalee loo xam ni amoo ko wala mënoo ko, danga koy delloowaat njukkal bu baax. Kon sama cant ak sama gërëm bu ma toogoon fii ba suba di ko wax du jeex, waaye sant naa leen bu baax, di sant mboole ñi nga xam ni kuréel xasida beeg daayira beeg xam ne mooy sama wéttal fépp, ndax liñ may waxal ci tund bi yëpp yéen ñi ma àndal rekk la. Bu doon sama jëm moom mënu ma dara, ndax fuñ màggal guñ fi dem ñu wax togg yaag wax baas yaag taxawaay boobee, bu doon man rekk baas du taxaw. Kon yéen ñi ne ci sama ginnaaw di ma jàppale, sama xol sedd na, naa mbégte bu baax a baax a baax. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay gën a nuyu bu baax, di gën a dénkaat xale yi bu baax a baax, ñoom itam ne gën a góorgóorluwaat, gën a fonkaat seen waajur yi, ndax luñ ma mën a defal ngeen defal ko seen waajur yi moo ma gënal, lu ngeen ma mën a jàpp tam ngeen jàpp ko seen waajur yi moo ma gënal. Seen ko defee rek sama xol sedd na. Lu ngeen ma war a defal tam defal leen ko seen waajur yi, lu ngeen ko defal rek jot naa ci ak lu mën a doon. Lu ngeen war a dajale indi ma ko rek, bu ngeen ko defalee seen waajur yi moo ma gënal, loolu rek moo ma gënal. Waaw, kon li leen war rek ci liggéey sëriñ bi loolu rek moo ci war. Waaw, di sàkkuwaat ñaan bu baax nag ci yéen ñëpp, waaye nag sama xel ak sama xalaat di jot ci yéen benn yoon. Maa leen ñaanal waxtu wane maa leen di ñaanal, waxtu jot maa leen di ñaanal, te xam naa ni su ma ko ñaanee suñu borom dana ko def. Waaw, suma xol sedd na daal, ma toogoon fii ba suba di wax lii du jeex. Di sant soxna itam bu baax, ndax waxtu bi xaw na guddi, te kenn ku ne bàyyi nga sa waajur loo xam ni yaa ko war a def, mu wutale ko di ko def, yow nga ñëw. Kon daal kàddu yi ñu ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Saam mee nag moo waral jottali sama kàddu yi, waaye xam naa ni ma ko war a waxee dëgg-dëgg xañ na dana ci lot, te man li ma ci war a wax dëgg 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 dëgg, waaw, lott naa ci lool, waaye jàpp naa ni man maa ko ci tane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.